Liggéey nekk 2S, après ñu décroché la, yóbbu la nga dem TFM. Émission jàkkaarloo boobu nga toog, ñi fa toog ñëpp ay dóorkat lañ, ñëpp nag laa la wax nag, amul kenn. Yow lañ fa gis koo xamante ni amoon nañ yaakaar ni te bi nga nekkee 2S lañ ko yaakaaroon de, ndax li nga attaqué Bougane Gueye Dany, li nga ko attaqué noonu, Youssou Ndour mi ngi def le pire, quatre fois plus grave la koy def. Te yaakaar naa dëgg boo koy wax amul fooy raay ak fooy bàyyi, amul raayante ginnaaw. Pape Djibril Fall, dañ lay ñaax nag, dañ la respecté, dañ la naw, am yaakaar ci yow. Foofu nga toog, plateau yooyu boobu nga toog noonu, foog nga laaj Youssou Ndour ba Pape Alé Niang waxee ni Youssou Ndour, état bi da ko jox ay millions, dafa dem ak Pape Alé Niang justice ba pare, Pape Alé Niang gagné ko. Loolu yaakaar naa yëg nga ko ndax journaliste nga. Foog nga xam ne Youssou Ndour intérêt Sénégal lay dundee. Loolu xam nga ko, du maa la koy wax. Te dëgg yi yaakaar naa ni amul télé Youssou Ndour, amul télé Madiambal, amul télé kenn, da nga ko war a wax mu leer. Kon foofu ñu ngi lay xaar ci yenn dëgg yi. On t'a àll tey ci yow rek la ñu am yaakaar, ndax yow rek yaa fi des. Waaw, yow rek yaa fi des. Man nag maa ngi ziar seen frère la, Abdou Karim Gueye.
Voilà sama gars yi, yéen a ko déggandoo. Sama gars yi, balaa loolu nag dama leen di nuyu. Asalaamaaleykum sama gars yi, nuyu naa leen baax, ziar leen. Sama gars yi, di leen wax ni ngeen wéy di abonné ci compte bii di Moustapha Officiel ngir yokk ma doole. Yow mii di ma seetaan, maa ngi lay ñaan nga abonné wu ci compte bi, yokk ma doole. Jërë ngeen jëf. Sama gars yi, yéen a déggandoo kàddu yi Karim Xuur Xar yi. Léegi nag Karim Xuur Xar nag moom, la temps passé damaa yaakaar ne da koo fàtte. La temps passé damaa yaakaar ne da koo fàtte, waaye Abdou Karim Gueye Xuur Xar def na fële ca TFM benn plateau boo xam ne Karim Xuur Xar daal moom kenn mënu koo comprendre, ndax lim fi yekk waa TFM kenn xamu nu mu toll. Dama leen bàyyi ñu seetaan vidéo boobu, après ñu ñëwaat sama gaay.
Man Abdou Karim, sama conscience, man ci bëgg nekk julli, man dama war a jéggalu koo xam ne dama ko jiñ ne ko yaa rey nit. Après ma dem ba xamatuma, may jeexi jaaxa, xamatuma kan moo rey. Man loolu su ma ko jéggalulee, sama bàmmeel lay xalaat, sama conscience d'abord. Ma jéggalu ko. Léegi nag jéggalu bi, tooñ bi ma ko tooñ, dama ko tooñ publiquement. Gis nga l'islam bu lay àtte, ah non, man taxaw naa ni Macky Sall moo rey booy kii, booy Cheikh Wade. Si enterrement Cheikh Wade def naa live, dama nga tàppee Abdou Karim Gueye, man Macky Sall yaa rey Cheikh Wade. Mais fi mu toll nii man xamatuma ku rey kenn. Xamatuma ku rey kan. Wax dëgg Yàlla. Te dama ko teg fu wóor.
TFM tamit waxoon nga leen.
Mais lu ne man amul ku ma waxul, parce que damaa jàppoon ni lii c'est pour le Sénégal. Ku taxaw ci kanamam rek, sa intérêt moo tax nga téye ko. Kon dañ lay pousse, c'est pour le Sénégal. Bi ñu ñëwee toog accéder au pouvoir, dama gis la leneen ki ma waxoon, ma gis ne waxoon na ba ma gëm ni kii li muy wax dëgg la. Après dama gis mu wax safaan wa. Te gis naa ni jàng naa ci borom xisee ak borom xam-xam ñu ne diine l'islam de, yonent bi sax, saaba yi ko toppoon, bu ñu waxee xadis ne yonent ko waxoon, bu ñu koy topp dañuy xool ndax saaba mus naa wax lu dul dëggam de. Bu fekkee benn yoon mus naa wax lu dul dëgg, xadis ba sax day dee nekkete. Mais baatu wax lu dul dëgg sax day yàq sax xadis yonent bi. Alors kon nag nga mën a man si am na ñoo xam daaw ma leen déglu. Man daaw ma déglu ma kii Madiambal Diagne, man daaw ma déglu Cheikh Yérim Seck, mais damay toog di leen dégluwaat, di liraat tuuti seen livre yi, di xoolaat Sénégal, parce que li ma ko may mooy Pastef bu accéder loolu au pouvoir. Mais Yàlla xam na ni man mën naa tem sama bàmmeel sax, après ma may problème, ah, parce que am na yu bëri yoo xam après dafa ma leer, parce que xel aussi sax ma ko wax malal xel kenn du ko lekk pour xalaat la. Léegi ñun dafa am fu ñu jaar ak Sénégalais yi, attaqué nañ sëriñ si, def ay live guddeeg bëccëg, teg Pastef ñu toog seen leader wax ak moom, mu jël ay engagement. Donc yooyu yëpp buuba moo tax su ma jégaloo, damay jégaluwaale ñiy seetaan, damay jégalu pour jàngal Sénégalais yi loo xam ne dafa am solo pour ñu comprendre ko ci jégalu, parce que xamatuma ku rey, parce que dama jàpp ne loi d'amnistie bi buñ ko nangul annulé ba léegi nii di ko traîner, kon man amatuma confiance ci kenn. Dama jàpp ni su Diomaye ak Sonko, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm jaar ci.